Asalaamaaleykum mbokk yi, teel a àllarba 7 fan ci Ramadan, muy weeru koor ci atum 1444 ci gàddaay Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 30 fan ci weeru mars ci atum 2023. 7 fan bokkul ci lim yu fàtti, lim bu rafet la, kon tey ci àllarba ji rafet na. Li ñu ci gën a taamu mooy ku ca daloo. Li ñu ciy teete rek wattandiku moom àllarba mooy ku ca sangu wala ku ca fóot wala ku ca watu wala ku ca tàggoo. Ñaanu bis bi: yow Yàlla, maa ngi lay ñaan nga musal ma ci sibi jikko yi ak jëf yi ak bëgg-bëgg yi ak jàngoro yi. Allahumma inni a'udhu bika min munkaraati al axlaaqi wal a'maali wal ahwaai wal adawa. Allahumma inni a'udhu bika min munkaraati al axlaaqi wal a'maali wal ahwaai wal adawa. Xadiisu bis bi: yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: maa ngi giñ ci ki nga xam ne sama bakkan ci yoxoom la ne, bu ngeen doon wul def bàkkaar, suñu boroom dana leen fi jële, indi fi aw nit ñuy def bàkkaar di sàkku njéggalam, mu leen di jéggal. Xadis bi Muslim nettali na ko. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: walladi nafsi bi yadi law lam tuznibu la dahaba allahu bikum wala jaa bi qawmin yudnibuun fa yastaxfiruuna Allaha fa yaxfiru lahum. Rawaahu Muslim. Waxtu julli yi: suba waxtam dana tàbbi 5h50, 5 waxtu yu tegal 50 simili, tisbaar 13h39, 1 waxtu bu tegal 39 simili, tàkkusaan 16h39, 4 waxtu yu tegal 39 simili, timis 19h21, 7 waxtu yu tegal 21 simili, gee 20h32, 8 waxtu yu tegal 32 simili. Loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre dina wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu 27 kilomètre dina yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saalum 100 kilomètre dina yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 7h07, 7 waxtu yu tegal 7 simili, di so 19h17, 7 waxtu yu tegal 10 simili ak juróom-ñaar. Waxtu jàpp yi, muy waxtu yi ñuy bàyyi xëdd, 5 waxtu la yu tegal 42 simili, 5h42. Waxtu dog wi 19h21, 7 waxtu yu tegal 21 simili. Yàlla nanu Yàlla nangul te nangul leen, amin.